Dafa am njabar boo xam ni jëflanteeg jinne la, kooku moom day dugg ci bokkaale ku mag. Jinne ji lay jëflanteel. Innahu kaana rijaalu min al ins yacuuduuna bi rijaalin min al jinni fa zaaduhum rahaqan. Ñoo xam ne yataamaluuna ma al jann mubasharatan, ay jinne la ñuy jëflanteel, ñu leen di sartal. Sax dañ lay sartal loo xam ne sax moom yow boo moytul amatul chance ngay jaamu Yàlla, naan la booy jullee bul jàppati ak yeneen ak yeneen, jëlal alxuraan bi nga lakk ko wala nga saw ca wala nga def ko nangam. Am ñeneen ñoo xam ne amuñu contact ak jinne, ñooñu ay yëf-yëfaan la ñu yore. Ah,
Ay naxaatekat.
Déedéet, am na ñoo xam ne c'est que bokkul ak naxaatekat yi, moom mooy dóorkatu marto yi nga xam ne xamuñu dara. Te am ñoom dañuy jàng maanaam sexara, am ay talaasim, am ay musallasaat, yaa ngi dégg, xam kii am nooy composé yenn kii, jël lii composé ko nangam mu def ay jeexantal. Am ñoo xam ne maanaam dañuy def loolu mu am jeexantal ba nga xam ni sax yufarriquuna bayna al mar'i wa zawji. Ñooñu nga xam ne nag jëflante woon ak jinne, ñooñu ñoom ku mel ne Cheikh Mohammed ibn Salih al Uthaymin, même ab qablahu sax, avant sax Cheikh Bun Baz, dañuy wax ni ñooñu génnuñu ci lislaam, ñu ngi ci biir lislaam, may nag ay kàccoor la. Mais ñële nga xam dañuy jëflanteeg jinne direct nag, ñooñu ñoom dañuy génn ci diine ji. Mais nag ki leen naan génn nga ci diine ji ak loolu, tey bu état islamique te maam taxawoon jugé, ñoo leen di woo, lii da ngeen koy bàyyi léegi wala ñu rey leen ci murtad. Kon ñaari yooyu la am. Mais keneen ki dul jëflanteeg jinne mën naa def ay débat débat mi yéeg léegi mu def jeexantal, mu def nit mu dee. Waaw, xam nga njabar lu am la, mais dafa baaxul, dafa xaram. Moom la alxaafis alxakami di wax ne assixru xaqun wa lahu taathiru lakin bi ma qaddarahu alqadiru. Nee na njabar lu am la, réalité la, parce que Yàlla wax na ko ci alquran ci suratu Baqara, fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Ñi ngi jàng ci njabar loo xam ne bu ñu ko defoon léegi, ñaar ñu bëggante woon noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam njabar nan ko, njabar boo xam ne ay mbir yu ñu composé dugal mu jeexantal ci moom, ba Yàlla wàcce ñaari malaaka, kenn ki taxaw ci bopp bi, kenn ki ne ci cat la. Ñu ni maa wajau rajul, suñ waa ji lu ko dal sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ko ne ko innahu matbub, dañ koo njabar. Mu ne ko wa man tabbahu, ku ko njabar? Mu ne ko Labid ibn al Asam, benn juif bu ñuy wax Labid ibn al Asam. Ñu dem fa mu def njabar ga ci benn pindu teen, boole ko yenn karaw ak peñeek yu demee noonu, ñu jël ko yàq ko. Yàlla wàcce xulons bi dafa la xulons bi naas, muy 11 aaya, mu yàq ja. Suñu yaay Aïcha bi ñu ko laajee ni ko njabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko doon dikkee, mu ne ko ni mu ko doon dikkee mooy mu jàpp ni def na lii fekk def ko, wala mu jàpp ni def na ko fekk mu jàpp ni defu ko fekk def na ko. Noonu la ko doon dikkee, mais laalul woon ci risaala geeg ci déedéet. Mais loolu ci biir këram rek, jàpp ni tey fii la moomee, naka ne fee la moomee, wala jàpp ni kat li waxoon na lii fekk noonu la ko dikkee woon. Mais lu jëm ci wàllu risaala, message bi mu doon jottali ak diine ji, loolu moom jeexante lu ci dara, parce que Yàlla moo ni ko wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla moo lay sàmm ci nit ñi. Waaw, te nit ka ko defoon loola nag nit njaay la, di woon ab juif bu dëkkoon ca Madina.